Xaalisam ba bii mooy deuxième.
Bi mooy deuxième.
Antoine dey, man dey Antoine Diome jaaxal na.
Bi mooy deuxième bi.
Ah.
Bi mooy deuxième.
Bi mooy deuxième affaire am.
Ah kay.
Deuxième dossier am lii la.
Bi mooy deuxième dossier.
Ramas.
Ah kay. Aïcha, monsieur le maire.
Waaw.
Aca dañuy dem ci yéen kay groupe des médias.
Waaw, aca.
Wala dañuy nuyu suñu sponsor.
Waaw.
Wala ñu dem ci kii.
Ci la.
Ñu dem ci yéen kay groupe des médias.
Sponsor yi kay léegi moom sa waay moom.
Ah.
Ci nekk xam nañ seen.
Bougane Gueye Dany da nga ko dugal. Ci sponsor
Waaw, dugg na, moom mi ngi ci kay. Ci sponsor yi dugg na.
Moom dugg na.
Waaw.
Ah, kii nag.
Kan?
Adjaratou Aïda Ndiongue.
Non, ay dañ Aj naa ko ca kaw.
Mi ngi ci kaw. Des vues.
Aj naa ko ca kaw.
Malick Gakou des vues.
Non, ñooñu moom aj naa leen moom.
Ndaamal Kajoor génn na.
Non, ko génn. Idriss Seck génn ci groupe WhatsApp bu yàgg. Moom kay ku fekk ma ki génn.
Te Yàlla Omar Sarr.
Lu leer.
Omar Sarr mi may gis nii.
Omar Sarr ma Omar Sarr sax naka jekk moom dafa mësul dugg.
Mais ay présidente Aïda Mbodj dugg na.
Waaw, Aïda Mbodj dugg na.
Madame le ministre Ngoné Ndoye dugg na.
Waaw, kon ñooñu mësuñu génn sax.
Maire bu Tëngéej Tons Daouda Niang jamono ji mu ngi seetaan moom.
Waaw, ñooñu ñu ngi ci biir.
Waaw, ñoom mi ngi ci biir.
Bay di say génn.
Président Doudou Wade ABDC da nga koy dugal.
Voilà, président Doudou Wade.
Lala Chafal tamit mi ngi ci biir.
Non, non, non. Dimbali ma ak waa APR. Groupe WhatsApp bi mënuñ fee ne. Jël suñuy audio la ñuy def. Yóbbu te ñoom jugte nañ lu bon. Waa kër Macky Sall yi.
Jël audio jàmbur.
Waaw, non, jël nañu yoon wu baaxul.
Moo di.
Bu ñuy wax ak yow di la enregistré. Ah, gis nañ ko fi.
Partagé leen.
Ministre bu taxaw naan la ñu ngi say enregistrement. Boo Ñaar ñaar.
Partagé leen ko.
Mais yow ku toog ak ñoom bu ñu génnee wax ne diw ñëwoon na fi.
Waaw, fa dëgg ne huis clos.
Non, mais ku toog ak ñoom bu ñu génnee weer.
Ñu def ko waxtaanu rek.
Mais kon yéen moytu leen waa kër Macky. Benn, dañuy enregistré waate. Ñaar, ku fa dem dinañ la photo. Ñett, ku fa dem dinañ génn wax ne Macky daje naa Khalifa, Macky daje naa diw ma waaye yéen.
Waaw, loolu tam yéeme na de.
Waaye loolu du yëfu kilifa waaye yow.
Fu nit di mucce.
Ah waaye yow, non mais attends, même yéen boo leen toogee stade ngeen daje fa sax di waxtaan ñu enregistré la.
Ñoom lan ban problème lañu ak enregistré?
Boo leen dajee hôpital ñu filmer la.
Xanaa bouton record bi da leen jige.
Waaye yow, non, ñii lii li ñuy def du yëfu kilifa, nañ dem.
Cey ay.
Tribune yéen kaay, monsieur le maire ñëw ak ñun ci. Gis nga BRT gii.
BRT bis.
Li mu nar a jur ci ñoo xam ne kontaan nañu. Embouteillage bi nar a am ci mim réew maar day taal.
Mooy bis bi ñu nekk di liggéey.
Waay waay, mooy bis bii nii.
Banlieue bi.
Voilà, dégg lu tolloog 2900 ci ay doomu aadama dañ leen di dàmp. Koppar ba ca nguur ga def toll na ci 14 ci ay milliards. Mansour Faye nag lekk na lekk gi. Wallaay buur buur la, doomu buur buur la. Waaye Buur buur la, goro buur buur la.
Mansour Faye man. Cey.
Mansour Faye, budget wu Sénégal gis nga bu dee 4000 ci ay milliards yu tegas lëf la. Mansour genn wàll gi moom lañ ko jox.
Cey.
2227 milliards. Lii la ñu jox kon.
Kon noonu la diisee moom.
Ah.
Mansour Faye noonu la diisee.
Waaw kay waay, dégg nga loolu. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci président Idrissa Seck. Di féliciter Joe Biden. Ñenn ñi nag jàpp nañ ne Moustapha Diakhaté sax laa gis mu njëkk a wax loolu démb.
Lu mu wax moom?
Ne bu félicitation di am benn passation de service xanaa war naa jàll ba pare.
Ah, mooy yoon.
Ba ñu vidé contentieux yeeg yëpp.
Waaw.
Ñaar, président de la République moo am sañ-sañ habilité.
Félicité.
Président moo tax xoolal le faux pas protocolaire de Idi. Waaw, ndaamal Kajoor a ngi nii.
C'est que nag dafa namm nekk président.
C'est que kii kay sawaay.
Dafa namm nekk président.
Vox Populi ñëw ak ñun ci Abdoulaye Daouda Diallo. Nee na train express régional TER bi 730 ci ay milliards ñoo ci dem.
Kañ lay daw?
Xaaral rek ma ñëw. Policier ak gendarme yi moom fi mu nekk nii ci masque yi moom. Ña nga ca dégg waa ñoo lànk. Dañ leen a tuumaal ne seeni ñeent dañoo bëggoon a saboter cortège présidentiel bi. Gars yi nee nañ lii nguur gi wax du dëgg, mensonge d'état la.
Kon baax na.
Dégg nga loolu. Sud Quotidien, monsieur le maire ñëw ak ñun ci syndicat yi ñu ngi yëglu. Respecté wuñu protocole sanitaire bi ci école yi ak coronavirus bi. Dame Mbodj nee na bu jaaree yoon ba jaar yoon mbir mi daal bu jugaatee nii kaw kaa yi corona gi nii école yi dañ ko war a tëjaat. Dañu wax dëgg waaw. Sawru seen nee na gis nga yoon prox ndoll gi gën a gaaw pour tasaare feebar bi mooy école yi. Bu fa duggee rek maara day taali.
Élèves yi takk leen masque yi.
Bu fa duggee rek maara day taali.
Nañu takk masque yi.
Source a ñëw ak ñun ci coowal Kara sécurité. 43 la ñu woon. 37 yëpp yóbbu nañ leen Cap Manuel ca kaso ba.
Comme ça.
Waaw. Train bi rek faux départ. Soro def na faux départ. Mansour Faye nee na ñaareelu xaaju 2021, deuxième semestre.
2021.
Maanaam juin jëm kaw 2021 la autorail bi daw. Moo tax yéeni kaay daaw da càmm bi nañu ay diggeewu bees marron la.
Ay digewu APR moom jarul dóor sa doom. Te gis nga train bi, ku gàtt fan dëgg doo fekkee inauguration.
Non, niru na ko nag.
Non, lii.
Seer na.
Non, non,
yàgg na. Te askan wi ñu ngay xaar.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci gouvernement bi jàkkaarloog journaliste yi. Task force républicaine ñoom it defar nañ seen groupe bu 30 nit ngir di layal Macky.
Communication.
Macky Sall daal fi mu nekk nii daal wàllum communication bi daal la taral ba mu tar. Waaw, moo tax tribune yéene kaay ne ko gis nga ñi nga jël yëpp yow Macky, bëri giñ bëri yoo seeni diplôme ñoom ñëpp di def conférence de presse. Xam nga moo tax ba mënuñu wax nit ñi luñ dégg. Mënuñu convaincre nit ñi.
Moo di.
Parce que amuñu argument.
Trop de communication tue la communication.
Waaye yow balaa ngaa yegg foofu sax, l'Observateur ñëw ak ñun ci. Waaw kay, mbirum sëñ Modou Kara gaa ngi nii.
Fuñ toll?
45 ci membre diwaan yóbbu nañ leen ca kaso ba.
45.
Waaw, lañ leen di toppee nag mooy di torturer, dóor, sonal doomu aadama, toroxal ak setal xaalis boo xam ne bu salte la, di blanchiment de capitaux.
Nañ ci wax.
Boo sàgganee danañ leen tëj 10 atu yàlla ci kaso bi lee, liggéey buñ sañ ta bañ ba ci sax giiru dund.
Alors doy na waar di.
Babacar Diaw, ñu naan ko Pepe, doomu milliardaire Baba Diaw.
Itoog.
Moom dong lañ ci libéré.
Ah, bàyyi nañ ko mu dem.
Moom dong ñibbi.
Cëm.
Loolu nag moo jaaxal nit ñi.
Doole doxul jàmm.
Looloo jaaxal nit ñi. Lii quotidien nañu yoonu tribunal. Serigne Modou Kara Mbacké jël na Cheikh Ahmadou Bamba def ko avocat. Dàq na ay avocat am di Maître El Hadji Diouf ak Bamba Cissé.
Mais El Hadji Diouf ku ko dàq, dàq nga ko koo xam ne nii de.
Ah, Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Canal Plus. Gis nga leen ndoddug askan wi lañ nekk rek di lekk.
Canal Plus.
Nekk waa nekkati li ñuy liggéey yëpp dañuy liggéey ñoom dans l'illégalité. Seen dara jaarul yoon.
Loolu yéeme.
Pour muy leer. Dégg nga loolu. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci nees def nag ba am liggéey. Modou Fall a ngi nii. Ñi nga xam ne seeni bët daa muuru te ñu yor nag ay lijaasa. Le directeur de l'emploi mi ngi nii taxaw na tëkk tëkkal ngir jàppale leen. Les ko yéene kaay ñëw ak ñun ci ñëpp lañ tëj ba mu des doomu Baba Diaw milliardaire.
Moo jaaxal ñëpp.
Booy bi ñu naan booy Pepe Diaw. Contrôle judiciaire. Sinon taalibe Kara yëpp dañ leen a yóbbu kaso.
Ñoom taalibe yëpp dugg nañ.
Waaw, Le quotidien yéene kaay ne ñaari avocat yi Bamba Cissé ak Maître El Hadji Diouf dàqul leen ne ñoom ñoo bàyyi. Kara moom nee na jël na sëñ Touba ni avocat.
Kon kay bëggul keneen.
Déedéet. Dégg nga loolu. Les Échos ba tey di ñëw ak ñun ci ñi nga xam ne nee nañu Mahmoud Saleh dina fi jóge. Décret bi la ñuy wër fi mu nekk.
Borom diplôme bi.
Décret bi la ñuy wër. Dégg décret numéro 2020 21 03 du 1er novembre 2020, gis nga ko. Ñoom daal li ñu bëgg daal mooy directeur de cabinet président bi ci boppam na fa jóge parce que amul profil de l'emploi bi. Texte yee ko tare ne ko doo nekk directeur de cabinet.
Borom diplôme bi.
Waaw kay waay, dégg nga. Yéene kaay gi nañu Ablaye Diouf Sarr mbaadu ñi nga xam ne ñooy dogal léegi ci palais ba dañoo bëgg a yéeg ci kaw.
Ndax lan?
Ah, task force bi ñu taxaw barki dee moo Njaay.
Communication bi.
Mi ngi nii, dégg dañ koo taxawal ngir mu rey convergence des cadres.
Ah.
Waaw, kuréel gi Ablaye Diouf Sarr jiite.
Convergence des cadres.
Mais ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn liggéey bu ñuy def. Moo tax ñu njort ne gis nga équipe bu Birame Faye bii dana reyante ji ak équipe bu Ablaye Diouf Sarr. Te kat créé nañ beneen démb de, c'est la convergence des authentiques militants.
Nanu ko waxtaanee.
APR yéen dimbali leen ñu.
Bootum biir la, waxtaanee leen ko seen.
Waaw yow ma ne critique yéen kaay nañu. Waaw kay. Palais baa nga ne tàng jër. Palais baa nga tàng jër diggante directeur de cabinet président de la République ak chef de cabinet président de la République.
Ah.
Mahmoud Saleh ak Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang moom moo waxoon diplôme yi. Mahmoud Saleh. Tontu naam wala déet, génnegul ay diplôme.
Ah.
Yaar ci aadi la ñuy laaj.
Nekk nii daal.
Directeur de cabinet. chef de cabinet.
Nekk nii daal Souleymane Jules Diop de fa mu nekkoon jugu fa.
Nee na Khalifa Sall.
Xaaf daal.
C'est mi ngi waxtaan ak Macky Sall.
Te wax na ak Macky.
Waaw, loolu tam jar na gëstu de.
Waaw, mi ngi nii nag. Vaccin wu coronavirus bi defanteeg moom mi ngi nii. Waa conseil constitutionnel nag ña ngay wax ñoom ña ngay teel a dànkaafu ak tëkku ñi nga xam ne dañu yàq seen der ci wàllum troisième mandat bi. Nee na ñoom ba ñu ku leen ŋàññi.
Du seen liggéey dañ koy def.
Ci liggéey bi la bokk.
Waaw, nañ toog di leen xaar. Wala askan wi ñoo ngi toog di xaar wait and see.
Troisième mandat sax ci boppam moo waruloo nekk débat Sénégal.
Ba njëkkatee débat bi dafa yàgg nag.
Troisième mandat.
Monsieur le maire, bi njëkkatee débat bi yàgg na
Ablaye Wade yàccaaral taxul mu jóge fi. Ablaye Wade fitnaal sénégalais taxul mu jóge fi. Ablaye Wade ñàkk liggéey taxul mu jóge fi. Ablaye Wade li ko fi gën a jëlee.
Moo di
xam nga mooy la le mandat de trop. Xam nga socialiste yi usure pouvoir. Dañoo dem ba mujj xomaat.
Mënatuñoo defati léegi lu saf nit ñi wala lu nit ñi tëg bët. Ñooñu bu ñu indiloon kilo ceeb dërëm, sénégalais 2000 dañ leen fi jëlee. Parce que 40 atu Yàlla ci nguur, c'est trop. Usure au pouvoir. Dañoo dem ba xomaat. Mais Ablaye Wade nag xomaatul de. Mais mandat de trop la.
Ndeysaan, mooy ticket mu doon wut.
Maa waxoon waxet.
Waaw, bàkk ba des la jógee ba léegi.
Waaw kay waay, man Ablaye maa waxoon waxet.
Ñi ko pirate bari jamono ji.
Dégg nga loolu? Bu ko defee nit ñi indi le respect de la parole donnée. Politiciens yi bëree bëri dee nañ fi ndax seeni vaar.
Éthique.
Wax dara dañ ca.
Déontologie.
Wax dara dañ ca.
Cey.
Fas néew maa ti.
Ah.
Fu mu dugg rek maara di taali. Waaye le témoin yéene kaay nee ne Idriss Seck, malgré li mu def nii, dafa populaire Thiès ba tey de.
Ah, Ndaamal Kajoor.
Waaw, moom la journal bi bind.
Mais mooy borom Thiès.
Dégg nga loolu? Waaye mbirum troisième mandat moom, Macky ci boppam. Moom ci boppam, Macky ci boppam moo ko Macky ñaar yëpp la waroon a boole.
Pourtant mënoon naa andi aaya fas yéene moo woon rek.
Non, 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 Macky ñaar yëpp la waroon a boole. Ku wax ci troisième mandat fii ndax nit ñi liggéey lañ tal, des na 4 at ma dàq la. En bien comme en mal. Ku fi wax ne Macky fii la war a yem. Deux mandats ma dàq la.
Fii la war a yem.
Ku wax ne dafa war a yem troisième mandat ma dàq la. Bàyyi leen mandat bi te ñu liggéey. Point. Waaye yow bu ñuy waxee ne troisième mandat dagan na, nga ne pat. Bu kenn waxee ne troisième mandat daganu, nga dàq.
Laaj ko Moussa Ba Diakhaté.
Loolu mooy lan?
Maître Moussa Diop.
Waaye ma ne day dàq. Waaye léegi na ñëw dàq. Macky troisième mandat dañ ko fiy tere.
Ñu dañoo bokk foofu.
Waaw, léegi man maa ko wax.
Ñun askan wi lañ bokkal de. Bokkuñu kenn.
Na tëj télé beeg rajo bi. Direct News ñëw ak ñun ci.
Déet waaye tëj moom day
Pape Ibrahima Faye, directeur CROUS. Mi ngi nii, hébergement yeeg bourse yeeg restauration, conditions d'études des étudiants ci Direct News. Nee nañu tey na gis nga 2100 rek gone gi mën na cee dëkk, mën cee lekk. Dégg nga loolu? Waaw, fi mu nekk nii am nañu ñaari immeuble yu bees. Dégg nga loolu? Ca université capacité bi lan la? 1000 ci ay lal. Waaye ngénte tubaab yi nag day yàqloo, day perte loo université yi lu tolloog ay téeméeri téeméeri ñu.
Aka yàgg si étudiant.
Waaw, mooy ngénte tubaab yi, ngénte tubaab yaa ngi journée sans ticket yi.
Maa la ko wax.
Voilà.
Étudiant yi.
Voilà.
Ay ceeb ba ma fa njëkk a lekk université. Dañ ma ko tegal de, ma jël ceeb bi teg ne ka ma toogaloon ne ma waa andi da ngay doog a yëg si rek. Waaye mu jéggi.
Boo fa yàggee xam.
Danaa dugg resto ñetti yoon xaw ma ñeenti.
Da ngay lekk ba moccaat.
Kenn doo xam noo toll. Ceeb bi tam est-ce que am lu si def?
Waaw, lii di téléchargement tam lan la?
Est-ce que du tableau bi?
Non, non.
Équation bi. Wax nga dëgg nag, mais tey il faut ñu yeggali équation bi.
Non, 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 équation.
Affaire à la maison bi man def naa. Waa Sen TV l'officiel ñu ngi laaj résultat équation bi.
Modou Lo, Balla Gaye, qui est le meilleur? Guerre des chiffres ngi nii.
Waaw, loolu tam équation la.
Mu ne victoire Modou Lo 20, Balla Gaye 21. Défaite Modou Lo 3, Balla Gaye 4. Match nul Modou Lo 1, Balla 0. Musul nul. Classe bi Modou Lo 1, Balla 1. Trophée ANPS Modou Lo 2, Balla Gaye 1. Roi des arènes Modou Lo 1, Balla Gaye 1. Confrontation directe Modou Lo 0, Balla Gaye 2.
Kon daa ne kii est le meilleur?
Laaj naa la ko de.
En tout cas sama mbër a ngi taxaw.
Non, man moom calcul bi moom. Kan mooy sa mbër? Tafa.
Tapha Tine.
Monsieur le maire, maa ngi ñëw dem.
MD nee na équation baa ngi noonu.
Non, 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 équation bi. Bàyyi Non, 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 bàyyil bu dee équation bi man mënu ma ko résoudre.
Te gars yi dañoo namm làmb. Sénégalais ñoo ah lu tax mën na ko résoudre?
Non, non, day diis.
Xanaa géejawaay la.
Déedéet, du question boobu sax.
MD ñaar yëpp géejawaay la.
Déedéet, du question boobu de. Du question boobu de.
Kon géejawaay sa la bokk.
Ndaamal Kajoor.
Géejawaay sa la bokk. Waaw.
Acca léegi.
Tina Mandiak nee na Balla du Balla Gaye du morom
Léegi monsieur le maire maa ngi dem. Démb de njaabu Macky la.
Nga ne?
Njaabu Macky.
Démb njaabu Macky nga andi, tey njaabu kan ngay andi?
Moom rek laay indiwaat.
Waaw, mais bu andi boobu tamit nag. Ah, il faut ñu fecc.
Libération gisuma ko.
Il faut ñu fecc kanam yi.
Ah, si canal waaw. Waa kër Aline Sall yi wax nga dëgg. Woo Waaye ca biir la nenewul ci in bi moo tax ma fàtte ko, nañ ma baal.
Lu ñu wax, lu ñu wax? Lu mu wax, lu mu wax?
Démb dañ doon kaas.
Ñu ne la.
Politicien responsable APR yi nekk ci Guédiawaye tey attaqué Alioune Sall.
Ñoom kii.
Woo nañu président Macky Sall ngir mu wax ca. Benn ñaar, woo nañ président Macky Sall ngir mu jël Alioune Sall dugalaat ko. Ah oui, da ko war a dugalaat.
Ah.
Parce que nee nañu bu ñu bëggee am ndam ci élection locale yi di ñëw, dara du ko maye lu dul Alioune Sall ñu delloowaat ko dans les affaires.
Ñu yóbbu ko CDC.
Ah oui, non.
Wala fu ñu ko mënti dugal daal
ñoom nee nañu Alioune Sall génnee nañ ko ci liste député. Tekkiloo ko ndomba tànkam ci caisse de dépôt et consignation.
Kon maire la rek.
Te loolee day affaiblir, day néewal APR ci diwaanu Guédiawaye, te loolu du yoon. Waaw, ñi ànd ak moom démb ñoo doon def conférence de presse. Naqarlu bu baax a baax.
Nii ñu koy néewalee doole ak di ko def lynchage médiatique, di ko xas.
Ñi ko doon lynché mooy ñoom. Ñoom ñoo njëkk def point de presse, ñoom Bougazelli.
Non, dafa am ñu koy attaqué biir Géejawaay.
Ah ok, dafa am ñu koy attaqué.
Voilà, léegi nag ay ñooñam ñoo tontu démb Moussa.
Ay partisans am ñoo def point de presse démb doon tontu.
Eh, problème yaa ngay démarré.
Nee nañ naka Macky dooleel.
Waaw.
Dugalaat ko ci si biir.
Waaye yow ne Nee nañ nekkul demande de, exigence la.
appareil bi.
Ñoom nekkul ne dañuy sàkku ci Macky pour mu dugalaat Alioune Sall de, non.
Waaye léegi exigence boobu, bu fekkee defuñu ko, ñoom lan mooy seen plan d'action?
Xaw ma ko de.
Boycott.
Xaw ma.
Bokk seen élection yi.
Bokk ma ci ñoom.
Bañ a bokk.
Xaw ma de.
Non, waa Géejawaay dama leen bëgg.
Journal bi daal lim.
Waa Géejawaay li ñu dugg rek wane seen bopp ba mu jeex. Yàlla baax na.
Ñu bëggoon doxaat doxinu Macky, mais dox waa Géejawaay lay ñëw.
Doxal waa Géejawaay, waa les frustrés de l'APR.
Déedéet, bokkuma ak ñoom de, dox normal nii waa Géejawaay laa bëggoon jàpp tey. Wala ma bàyyi fa mu
Géejawaay dox star la ñuy dox parce que ñooy star yi. Wala boog benn star. Non, waa Zik FM fu mu nekk nii ñu ngi bëgg a xam noo njaabe.
Waaw, loolu problème bi aussi.
Au fait, yéen ñi nga xam ne yéen nekk Zik FM, ñun saa bu ñuy tëj rek, monsieur le maire day def benn njaab.
Damay njaab.
Donc tey njaabu Géejawaay la may.
Oui.
Non, waa Géejawaay ni ñuy njaabee affaire de yëkkati mbagg yi nii. Xam nga.
Non, du question yëkkati mbagg de. Fu laay fayda rek.
Waa Géejawaay ah. Yor benn iPhone 12.
Non.
Et puis Ah, di dox nan wala boog benn instant ate koy marqué le pas.
dox.
Ay jaajëfal leen bu baax yéen waa Sen TV l'officiel, ngeen ñuy topp saa su ne, bari ngeen lool nag. Heure bi bu jotee da ngeen di bàyyi lépp topp ñu ci Sen TV l'officiel. Waa Zik FM du ñu def lu dul bàyyi leen ngeen woyaax Mami Samb ci Zik matinal. Ñun nag ñu wéyal jotaay xibaar mi ndax si la bokk. Ci kanam tuuti ñu dikkaat jukki leen ko, faram fàcce ko ba mu jàppanti.